Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Li muy wax ak ay soppeem, wax ñi nga xamante ne nii moom la waajalee bés bi. Gars yi, bu ko defee rek ñu déglu. Gars yi, bu baaxee rek ñu dem. Ndaysaan, mi ngi noonu. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu. Di leen gën a siyaaraat bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, ndax nee nañ ku dul ñaan jàmm am jàmm rek la war si mim réew. Bara na ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd si lali hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen caabi woon kanam, ñu mën a dellu si waat seen famille. Waaye daaw day, yàlla na leen Yàlla xare àjjana, defal ko mbooloom jullit. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu. Tey mbokk yi, fii ñu ñëw tey mooy Thiaroye sur Mer. Bu nee Thiaroye sur Mer nag ni dëkk lamb, bu nee Thiaroye sur Mer ni dëkk cosaan ak aada. Waaye tey gis nañ Batika numéro 2, li nga xamante ne moom la def tey si open press bi. Waaye tey mbokk yi, Batika numéro 2 moo war a bëre si journée Fallou Ndiaye, muy le 22 décembre bi ñu dëgmal, muy dimanche. Muy nekk bis boo xamante ne nii bis bu rëy. Nee naa ko Fallou Ndiaye dafa nekk koo xamante ne nii day créer, di def loo xamante ne nii lu garaaw si wàllu làmb, di wane boppam. Kon nag Fallou, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ne mi ngi marqué empreinte am si wàllu làmb bu baax a baax a baax. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, Batika numéro 2, siyaar nan la.
Waaw, doole siyaar. Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal bépp mbooloom jullit, di ñaanal ñu tëdd si lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ban mën a ñibbiwaat seen kër, di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw, ñaan Yàlla caabi féete leen kanam ban mën a ñibbiwaat seen mbokk, di nuyu waa Caare Géej bu baax ak waa ginnaaw raay.
Waaye Batika, yaa ngi jëm si bis boo xamante ne nii muy bis bu rëy. Gis nañ la nga waajal pare. Waajal bi lan la?
Mais waajal bi, waaw, comme noonu rek, comme niñ ko daan defee rek lañ ko waajal. Combat bi dëgg la nag, metti na trop, diire na, parce que booy xool combat bi def na 3 mois ñu ngi si entraînement yi, di waaj ak suñuy mbokk, di waaj ak waa Caare Géej ak waa ginnaaw raay ñëpp. Combat bi daal pare nañ daal, en tout cas. Waaw, pare nañ moom, instant moom bis bi rek la ñuy xaar kase.
Batika, ñu gis la koroog sa signature contrat bi, yaag sa adversaire ngeen waxante ba tegante dënn. Lu Batika waajal moog adversaire am la wala lan la?
Non, moom li ma ko wax dégg na ko. Nee naa ko gis nga combat bi koro bi muy wax signature bi, nee naa ko lépp loo képp koy gërëm rek ak koo xam ne da ngaa programmé pour tudd ko si làmb ji, tudd ko si signature bi, te xam ne bis baa doo gërëm. Batika 2 lay bëreel, Batika 2 bu dëgër këj bi lay bëreel, barke alxuraani karim. Te gis nga dimanche, Zo Balde dimanche lay xam ne basi góor moo koy bay. Dimanche lay xam ne basi góor a koy bay. Dimanche bu dëgër këj bi moo ñëw, bu dëgër këj. Batika bu dëgër këj bi moo ñëw.
Waaye Batika, Zo Balde nee na doo xeex, doo bëre, li fa am yëpp moo koy def.
Déggoo li ma la wax, Yàlla xam na ne bëgguma sax di wax. Si kàttanu Yàlla naa ko duma, jàpp ko, daan ko si kàttanu Yàlla. Déggoo li ma la, man samay supporter dama leen di ñaanale bu jour ba ñoom ñëpp ñu sangu ba set, toog si kaw, ku nekk nga jënd sa crème soow bu 100 francs, bu la am benn stress. Combat bi samay supporter lu ma leen dénk, bu kenn am benn stress, jënd leen seen crème yu 100 francs teg di macc. Billah, moo ko jàppee làmb du am seconde, du am seconde. Su ma ko jàppee laa làmb du am seconde. Man dafa jot ma wane sama bopp si làmb, te combat bi si kàttanu Yàlla bu ma si jógee si lañ may suppil sàpp si combat bi nii ma
Mais Batika, sa adversaire bu day xeex, est-ce que di nga xeex ak moom?
Lu mu déggoo, lu mu indi fekk fi lu ko gën a pire. Bu bëggee ñu xeex, bu bëggee ñu bëre, te bu bëree ma du ma ko daan ko. Waaw, si kàttanu Yàlla.
Mais loolu am na solo. Mais ñu gis tamit say grand ñoom ñëpp a ñëw wuy si la, ñoom Ahmed Dem ak gaay yëpp.
Waaw, gis nga loolu moom, man dama leen di faral di wax rek, ñoom samay maanaam samay grand lañ, daanaka samay papa lañ. Dañ maa bëggal seen bopp, di ma woo chaque fajar, ñu may yee: diw jugal, ñu ngi saal, nañ dem entraînement wala nañ dem diine, di ma yab seen oto di ma yóbbu diine. Maanaam ma topp seen ginnaaw daal quoi. Te gis nga dañ maa def comme seen doom. Lii yëpp ñoom ñoo ko waral. Ikiri bépp bàyyi ma kenn, Ahmed Dem, Sóora, ñëpp su ma limee damay juum. Ñoom Alwaxa, Amar Gueye, Papa Gaynde, boo yëpp, Maam Biram, Balla, ñoom reef, su ma limee damay juum, barke alxuraan. Ñoom mbar ikiri bi ñëpp, billaay su ma limee damay juum, barke alxuraan. Ak waa basket ba ginnaaw raay, billaay walaay, waa Massa Waranka, mafia ajal kalbi, ñoom Amet, mafia ajal kalbi, ñoom Amet ak ñoom Lamine, ñëpp menuisier yi, bàyyiwuma kenn, dawalkati sareet yeeg ñëpp, ñoom presse, petit yëgoo, caatu yëgoo, waa Mbëbës, waa grand yëgoo, waa Orca, bàyyiwuma kenn, Abudo yaatal xol yi.
Waaw, di woo ñëpp si combat bi ñu ñëw.
Fallou Ndiaye, loo koy wax?
Fallou di gërëm waa Mbaaw tamit bu baax, waa Mbaaw gis naa niñ ma taxaw si combat bi. Waaw, waa Mbaaw ñoom groupe am ñoom Baye May bi cag-cag yi, waaw ñoom ñëpp ak cag-cag yi, ñoom Yugo, ñoom bëgg a bàyyi Ablaye Gueye, du Sarr, ñoom ñëpp ay Mbay Sarr, war na Yàlla bu ma limee damay juum, ak waa café gi lim ñëpp. Ablaye Gueye nag dëgg faa jàpp na si combat bu baax, parce que su mel ni ay ñoom Malsaan, ñoom Bayas, gis naa niñ ma taxawoo, ñoom Giren Sala, gars yi maam dañoo sonn si combat, barke alxuraan karim, su ma limee damay juum. Waaw, ñoom Thiaw ak ñoom Khalifa ak sama gars yi ñëpp dañoo sonn si combat Petit Yogo bi yëpp, bu ma limee damay juum, ak Lamine xam nga, ak sama gars yi nag ñi nga xam ne xam nga rek su ma limee damay juum, waaw.
Mais Fallou, loo koy wax?
Fallou lu ma koy wax moom na waajal rek, xam na ñun dañuy mobiliser stade bi quoi.
Batika wuyul.
Waaw.
Gars yi déglu leen waay.
Image bi.
Ñu gis ne xale nga te saa boo génnee waa Thiaroye génn, sa digganteeg Thiaroye Géej lan la?
Waaw, loolu sama diggante Thiaroye Géej mooy maanaam wane yar rek, wane yar rek. Xam nga nit ku nekk ma jox la sa wàccuwaay, xam nga man Thiaroye aw ma fekk kenn ak xel ñaar, comprendre nga, booy bu ndaw laa nekk fi di bëre, ma dalee bëre ba léegi dara ñaawul, kon dara du ñaaw. Soo gisee bu ma xewlee Thiaroye Géej gépp génn, man dama kaa liggéey, comprendre nga. Thiaroye gépp wëral Thiaroye Géej gépp, amoo fenn mbooloo booy dem ñu ne sëriñ du toog fii wala du nekk fii. Fépp fu ma sentir damay dem toog, aw ma sens interdit, fépp laay toog, bàyyi ma fenn ay see yëpp fu ma neex dem toog, aw ma fa kenn xaar ma Yàlla.
Ndax xam nga li ñuy xaar si yow?
Waaw, li ñuy xaar si man xam naa ko, mooy arbitre yëkkati sama loxo rek la ñuy xaar sama si man quoi. Loolu rek, arbitre yëkkati sama loxo kase. Di sant waa Caaray bu baax, gis naa niñ may taxaw ak waa ginnaaw raay, billaahi aw ma seen fay. Su ma xewlee ñoom ñëpp dañuy génn, ñoom Lamine mafia bépp, ajal kal bi ginnaaw raay ñëpp, Caaray géej ñëpp, Caaray bàyyi ma kenn, su ma limee damay jum. Di sant sama maire yi may toggal nag, sama maire yi nga ñi may toggal day sonn si man, ku lim da ngay juum. Waaw, di sant Siteu bu baax, sama waa ji ndeysaan, ku ñàkk a iñaan la, day jàpp si combat bu baax ak yéen ñi nga xamante ne yéen a fi teew tey, di leen sant bu baax. Ki nga su ma limee rek damay juum. Di sant waa Caaray géej gépp, ku nekk tamit ku déggul sa tur amaana dimanche incha allah di nga dégg sa tur. Waaw, si kàttanu Yàlla. Waaw, dimanche nag sama gaay, waaw teel a génn nag. Waaw, fu 2 heures jotee gaay yi nañ yéeg si oto yi, gaay ñu dem jëli ko ñëwaat, yox la jëli ko la quoi. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, di oo Reug Reug si combat bu baax.
Jaajëf Aïcha, mi ngi noonu. Batika la woon ndeysaan, mi ngi noonu Aïcha.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan doole. La ilaha illallah.